Jigéen bu jëblu ci borom këram, kenn mën na ko bañ a fekk. Mën na nekk ci biir seen biir néeg, mu wàcc toog ci suuf, ne ko: "Fas naa la yéene jox sama bopp ngir Yàlla képp, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko." Boobu dagg na, boobu rek a baax. Waaye ñu wër la, nit ñi escorté la, nga kereemu, dégg nga, def noo xam ne ni kenn xamul jinne nga. Waaw, dégg nga, ñu jiital la. Gis nga, lu Yàlla tax lu nekk, bu ci dugal lu dul Yàlla. Nañu waxante dëgg rek, sëñ bi. Waaw, lu Yàlla tax, bu ci dugal lu dul Yàlla. Am na ci ñoo xam ne sax dañ lay topp di sànni fleur, di sànni ay kii, ngay jébbalu, ñu ne waaw waaw. Te bu ginnaaw subaa nga laaj, ñu ne la soxna si kat dem na seen kër. Wala
ah,
mu ngo dégg nga, sëñ Lamp nee na gaa yi yëkkati fusti topp ci. Ku ci jébbalu sa borom kër, bu ko kenn fekke, bàyyil ba ngeen wéet. Bu fekkee dëgg la ci yow, nga raam ne ko: "Jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko." Yàlla képp seere leen, mu jeex, nga fas ko yéene doxal. Waaye tamit nag, njébbal, nee naa leen kenn du ko def ci ku ko matul. Ndax kanoon sëñ Touba, sama soxna dafa faatu waaye gërëm naa ko. Sëñ bi ne ko: "Ku la gërëm yow? Ku la gërëm?" Ba ñuy wax koo xam ne kii dañuy jébbalu ci moom, mooy koo xam ne dafa jébbalu moom tey dox njébbal gi.